Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Leetar bi ba tey, xutba loo xam ne bàyyi ko def gannaaw boo xamee ne ñaari xaaj ci weeru koor moo paase, mu des benn xaaj. Bu njëkk bi benn xaaj moo paase, mu des ñaar. Bii nag ñaar moo weesu, mu des benn. Bàyyi bind wax xutba bi sant Yàlla rabbil alamin, ne ñu ngi sant Yàlla, ñaari xaaj ci weeru koor wéy na, mu des ñetteeli xaaj bi. Ñetti xaaj bi nag des, riwaaye yi bëri nañ ci ne laylatul qadri ci la nekk. Te laylatul qadri moom, ni ko Alquran waxee, xayru min alfi shahrin, moo gën junne ji weer. Ba tey Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne koo xam ne dundal nga laylatul qadri ngir gëm Yàlla, ngir yaakaar yoolam Yàlla, Yàlla baal la li jiitu say bàkkaar. Na ci riwaaya bi wax ak li jiitu ak li mujj. Li gën nag, ñaan bu gën goo xam ne moom la ñuy ñaan ci guddi laylatul qadri, nga xam ne guddi goo yaakaar ne laylatul qadri la, mën nga koo bëri, ndax moom la Yonent sallallahu alayhi wa sallam doon ñaan: allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yow Yàlla, yow jéggale aji jéggale nga, jéggale akoon nga, te da bëgg nga jéggal, Yàlla na nga ma jéggal. Rot na ci xadis ba tey Buxaari, Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ne na ngeen ko seet laylatul qadri ci 10 fan yu mujj yi ci weeru koor, bu desee 9 fan muy guddi 21, bu desee 7 fan muy guddi 23, bu desee 5 fan muy guddi 25. Mu ne yenn aarif yi ni wax nañ ne laylatul qadri nag du nekk lu may ci guddig àjjuma. Bàyyi nag ne bu fekkee ne guddig àjjuma dafa tombeek bés yi tool yi, ni ki 21, guddi 21, wala guddi 23, wala guddi 25 demeet, yaakaar dafay gën a dëgër ne mooy laylatul qadri. Man moo tax mu ne kon nag suñ guddi gi yaakaar am na ci ne mën naa nekk ne mooy laylatul qadri. Gis nga bàyyi tënku ci sunnaam, moo tax jëpp benn bés ne bi mooy laylatul qadri. Léegi la nga gis taalibe yi miin bés bi ñuy mottali kaamil bi, nga dégg ñuy wax ne maa ngi dem laylatul qadri bi, waaye loolu rotu ci waxi Baay. Baay laylatul xatmi la daan wax, wala laylatu 27, bés bi ñuy mottali kaamil bi, wala bési 27. Bu fekkee yaakaar dëgër na ci, dana wax ne yaakaar dëgër na ci ne mooy laylatul qadr. Loolu ngir sàmmanteeg sunna. Ñi nga xam ne nag am na ñenn ñoo xam ne dañ ko jàpp rek ne mooy guddi àjjuma lay nekk, dégg nga. Li am na Arabi Xaatimi moom jox na ci benn daabit boo xam ne am na ñoo xam ne ba léegi moom la ñuy ci lañ tënku rek. Bu weeru koor jàpp, bu weeru koor commencé rek, ñi jël loolu calculé ko ne mooy laylatul qadr, ndax moom dafa wax ne wa laylatuna algarraau laylatu jumaatin tuwaafi ka ba'da nisfi fi laylatil witri. Mooy laylatul qadri mooy guddi àjjuma boo xam ne ñëw na gannaaw boo xamee ne weeru koor bi xaaj na. Gannaaw boo xamee ne weeru koor xaaj na rek, guddi àjjuma bu tool rek, moom nee na mooy laylatul qadr. Am na ñoo xam ne loolu lañ jàpp. Ala ayati xaal, guddi àjjuma bu nekk, laylatul urubati, laylatul jumaati, barke na ci waxtu bu nekk. Kon nag bu la tombeeg weeru koor, góor Yàlla boo xam ne Yàlla may na ko xam-xam, mu wax ci, boole ko ci li ngay fuglu, waaye mu tere nga fuglu ko ci guddi yu mujj yëpp, ci 10 guddi yu mujj yëpp rawatina. Bàyyi ne kon suñ guddi gi am nañ yaakaar mu ne mën naa nekk laylatul qadr. Maa ngi sant Yàlla, mu ne mi nga xam ne moo def weeram, weer yi wàcc ak Alquran, weeri laylatul qadr yëpp muy benn weer. Maa ngi sant Yàlla ci mi nga xam ne moo leen jubal ngeen mën a dagg àll yi ba ñëw fii. Loolu nag ñi dagg àll yi ñoo ko moom, waaye ñu nit génnuñ ci, ñun ñi nga xam ne Yàlla tere nañu àll yi dëkkale ñu moom. Yéen ñi nga xam ne yéen a dagg àll yi Yu sori ñëw ba fii ngir oor ak ñun. Mu ne am na yenn borom itte yu kawe yoo xam ne dañ daan dagg di dem di xoor ak seen sëriñ. Mu ne Abu Yazid Bastami, maanaam dem di xoor ak si sëriñ, ban maanaa lay am, loolu lay leeral. Abu Yazid Bastami dafa amoon benn taalibeem. Abu Yazid dafa wax joo xam ne ñi xamut dañ ko ci daan weddi, ndax dafa amoon taalibeem boo xam ne fa doon ànd ak moom di wut Yàlla ba am fatu. Mu toog nag ñëwatu ci Abu Yazid. Mu ne man Yàlla laa doon ut, man fi mu ne nii am àgg naa ci Yàlla, léegi daa amatuma soxla ci Abu Yazid Bastami. Abu Yazid ne sama taalibe bi bu gis ma benn yoon moo gën mu gis Yàlla junne yoon. Ñu dégg loolu dañuy wax ne Abu Yazid li muy wax ne xanaa moom gis ko moo gën gis Yàlla. Fekk li mu bugg a wax du loolu. Li mu bugg a wax mooy Yàlla mi koy feeñu bu nekkut ak man ci lu ko neex, mu feeñu ko ci man, mën naa gën ci moom junne yoon mu feeñu ko ci wéy nga xam ne moom lay soxla woo bu ma ñëw. Moo tax bàyyi ne tajalliyaat yi dañoo wute. Dégg nga ci diwaan mu naan Yàlla man laa feeñu ci manaar bële, man laa feeñu ci waa jële, man laa feeñu ci man mii di wax ak yow. Mu ne waaye xam nga feeñu waaye du benn. Moom lay waxaat fii ne tajalliyaat Yàlla yi duñ benn. Yàlla moo def tajalliyam ci aji mat ak jamono, moo def tajalli ci nag way dem, ci garab yi taxaw, ci leneen loo gis, ndax qayyumiyatoom moo dox ci lu nekk. Kon nag mu jëflanteeg yow ci feeñuwaay yi gën a màgg moo gën a foor mu jëflanteeg yow ci feeñuwaay yi nga xam ne gënuñoo màgg. Mu ne ku oor weeru koor ci barab boo mën a ooree rek oor nga weeru koor. Ku oor weeru koor ak waa joo mën a ànd ak di oor, oor nga weeru koor. Waaye nag ku oor weeru koor ànd ak aji mat ak waxtu wi nga ne, melul ni oor weeru koor ànd ak keneen, ndax xaal yi dafay jëriñ, xaal yi dafay jëriñ. Yéen sallallahu alayhi wa sallam wax ne melow jëlisu saalih ak jëlisu suu, jëkkaale bu baax ak jëkkaale bu bon, mu ngi mel ni jaaykati laskoloñ ak lakkati këriñ yi. Jaaykati laskoloñ benn nga jënd ci mbaa mu may la ci mbaa nga xeeñ ci. Lakkati këriñ yi nag benn mu tilimal la mbaa mu lakkal sa mbubb ci dend ak moom. Kon ba tey lu muy jàngale, yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa saadiqin, ragal leen Yàlla ànd ak ñi nga xam ne dañoo dëgg. Ndax am na koo xam ne ànd ak moom, toogaale ak moom, xaalam mën naa buural sa xaal, yóbbu la ci loo xam ne nii masoo xalaat ne yow war ngaa mën a bëgg loolu sax. Toogaale koo xam ne tim xaalam dafa suufe, mën naa delloo sa xaal ba nga ittewoo loo xam ne nii masoo foog ne sa itte mën naa wàcc ba àgg ci loolu. Moo tax kunu maa saadiqin, ànd ak ñi nga xam ne nii dañoo dëgg. Loolu nag ki dem ba àgg ci mat waxi na. Bàyyi leen na ngeen sant Yàlla bi nga xam ne moo leen dëppale ngir teew ak ñun ci xoor weer wi. Mu ne moo tax yéen ñëpp na ngeen wax ànd ak man ne alhamdulillahi alladi waffaqana li sawmi ramadana huna. Ne ñu ngi sant Yàlla bi nga xam ne moo ñu dëppale pour ñu oor weeru koor fii. Sujjóot ngir Yàlla ak sujjóot ngir xërëm yi, ñaar yëpp sujjóot lañ, waaye li ko utale mooy uteeg yéene yi, ndax uteeg fi ñu jëm. Kon xéene yi mooy utale mbir. Boo sujjóotee ñeel xërëm, weddi Yàlla. Boo sujjóotee ngir Yàlla, jaamu Yàlla. Te ñoom ñaar ñëpp melow benn melow lañ amee, melow sujjóot rek. Benn ute nekku ci lu may jubluwaay. Yonent sallallahu alayhi wa sallam moo wax na ne ku gàddaayam ñeel Yàlla ak yonentam, Yàlla ak yonentam ñooy fay ak gàddaayam. Ku sa gàddaay ñeel àddina wala jigéen joo bëgg a takk, Sa loolu tim mooy sa fay gàddaay. Te loolu tim ba yonent bi gàddaayee, am na koo xam ne dafa gàddaayam pour ñëpp, li ñëpp def la def, jógee Màkka ñëw Medina, muy benn suura comme suura gàddaay bi rek la, waaye ene yëpp utale, ndax moom benn jigéen la bëggoon, jigéen ji gàddaay, mu gàddaay moom it ànd ci. Nit ñi di ko joxoñ muhaajir Ummu Qays, muhaajir Ummu Qays, ndi waajee ne moom gàddaay ngir Yàlla, waajee ndaw see tax mu gàddaay. Ci la yonent bi wax ne ku sa gàddaay ñeel Yàlla ak yonentam, Yàlla ak yonentam ñooy sa fay. Ku sa gàddaay ñeel àddina wala jigéen jooju nga takk bi, loolu mooy sa fay. Boo ko amee am ko, boo ko amul perte nga. Wallaahu ya'lamu sa'yakum. Yàlla na Yàlla nangu seen liggéey. Yàlla ngeen delluwaat mucc ak koomal, ànd ak wëccu bu ànd ak mboolem càkkute bi. Asalaamaaleykum.